Si la Cheikh Ibra daal di gasluwaat ni léegi nañ suul xasida gi. Biñ suulee xasida gi si la balaa wàcc faat lu bëri lam faat dem ba buur nopp Cheikh Ibra. Cheikh Ibra woo la war ko ne ko Abdullahi li nga suul lu mu nee nañ mu tontu ko ne ko waa mag de kenn du ko wax la ba noppi di ko suul loo. Mu ne ko nañ ci sotti ndox, ñu daal ci sotti ndox, balaa bi wàcc. Cheikh Ibra ne ko muñal, sëñ Bamba dese na ko 3 at. Kon lépp programme la boo xam mi ngi dox si biir te àdduna xamuñu, ndax diggante 24 ak 27 defe naa 3 at fa dox. Waaw, xasida gi nag fal yutub ala kulli habdin moom la ko tuddee, wax si ni fa kullu man haraba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi. Képp koo xam ne daw nga ma, war nga ma ginnaaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe, di santaat Yàlla bu baax, di julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ koy defee saa su ne, émission yi ñuy faral di def fii si barab bu tedd bi di barab bu Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu fii si Thiès Murid ga. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tey nag émission bi dañ ko bëgg a def spécial boo xam ne macha Allah si waxtaanee fulkul maxsuun boo xam ni Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin li mu njëkk a génn si fulku bi jébbal ko ku tedd ki di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaw, di ginnaaw loolu tamit ñi ngi jaale yoonu Murid si li ñu bokk, muy tiis bi wàcc suñu kaw, waaye ak cant la ndax ku toll ni Serigne Dame Atta di sëtu Serigne Touba, doon doom si Cheikh Ibrahima Mbacké moom Xaadim Rasoul, nekkoon ku baax macha Allah, bari woon yitte lool si liggéeyu maam ji di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ñu ngi koy jaale njabootu gi yëpp, rawatina nag njabootu boppam, di si jiital lekk seeni Abdou Mbacké. Léegi rek ñu ngi doon déggante ndax waxoon naa ko ni ko xam naa dinañ def benn émission def si ak waxtaan tënk ko si jëmmi jooju bàyyee ko fi muy Serigne Dame Atta Mbacké ni mu demoon ak sunu njaboot, sunu famille, waa kër Maam Medoune. Macha Allah, tamit ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax si taxawaay bi ak liggéey bi mbokk taalibe yi dina topp saa su ne si Yakhine TV. Ñu ngi gis lépp, buñ toogee sax ay fan sax gisoo leen ñu sax di ngeen yëglu, waaye nag liggéey bi moom saa su ne ñun ñi ngi si di sàkku ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek ngeen ñaanal liggéey bi gën a yaatu, gën a jëm sa kanam. Di ñaanal tamit soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdullah Yaqin, Yàlla yàggal ko sunu kanam ndax lépp moom la. Ak kër saaba yi ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal tamit képp koo xam ne rek bokk nga si waa kër Muhammad Rasulullah Abdullah Yaqin, Yàlla yàggal la fi, defal la tawfeex ak sëtu saaba yeeg mbokk taalibe yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Comme saa su ne ki ñuy feggool suñu wet muy Serigne Mor Ba. Serigne Mor Ba nag macha Allah kenn dootu ko présenté si kër gi ndax wax dëgg Yàlla moo yor kaddu kër gi, nekk si wetu soxna si di si liggéey liggéey bu am solo, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, macha Allah, Yàlla defal ko tawfeex si liggéey bi. Kon nag Serigne Mor, ñu ngi lay siyaar si bis bi, bis bu tedd bi di bisu dibéer tombeek si weeru rajab. Serigne Mor, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, ama baxdu. Seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibi yi nga xam ne ñi topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu ci weeru tedd wi di shahru rajab, di leen ci siyaar bu baax, Li wàcci llaahi taala alkarim. Ñu jub tamit ñaari weer yu mag, muy Shahban ak shahru Ramadan. Ñaan sa borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Waaye di siyaar nag, bala ñoo tàmbali dara, Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, Yàlla sa borom dolli ko dëgëral bu baax si nekk ki nga xam ne nekkal na fi ku tedd ki Abdul Xadim, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Waaye di siyaar bu baax tamit jëwriñam ja di léppam, muy sëriñ Amdi Modou Mbende Fall, mi toog tey si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na ko sama borom doole dëgëral bu baax. Di ziar bu baax sunu kilifa di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal ak mboolem torox yi yëpp. Waaye di jaal mboolem njabootu sëñ Ibrahima Mbacke, ku tedd ki fi bàyyi ko di sëñ Dam Atta Mbacke radiyallahu anhu. Yàlla na sama borom wanale ko sëriñ bi, sama borom taas ñu ci barkeem bu baax, te dolli leeram bu baax. Mboolem naan yi nga xam ne naaloon na ko yëpp ngir liggéeyal ko maamam ji tedd ja ak lislaam, Yàlla na ko njabootam àggale li wacci laahi taala al karim, te sëriñ bi def si ñoom tawfiix àdduna ak alaxira. Waaw, di la siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang si tey bunt bi nga xam ne ubbi nga ko, muy bunt boo xam ni bunt bu rëy la, bunt bu màgg la, muy fulkul mashxuun bi nga xam ni sun borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni faxaalu lima yuridu, lu ko soob lay def, moo ko wàcce woon si jëmm ju tedd ji Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sajil xaalamina turan. Muy téere boo xam ni lu bàyyi ko fi boromam la subhaanahu wa taala, wàcc si jëmmam ji, waaye rek ñeel mboolem mbindeef yëpp. Waxul yoonu murid képp, waxul Sénégal képp, waaye ne dafa ñeel mboolem adduna ñëpp, waaye dafa ñeel tamit mboolem lu sa borom bind, muy nit ak jinne ak malayka. Message bi mi ngi jëm si yow.
Waaw, macha Allah, sëñ Mor, ginnaaw bi nga nuyoo ak leeral gi ngay leeral si wàllu ñu war a waxtaanee muy fulkul masxuun, bu xët bi njëkk bi Muhammadu Rasulullah Abdoulaye Yaqin yëkkati daal di koy jox Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mor, ginnaaw bi nga nuyoo, ñu bëgg leerlu si fulku bi li mu njëkk a bind jox ko si Cheikh Ibra, ban at la ko jox, ban jamono, te bi mu ko joxee Cheikh Ibra lan la sa teg? Ñu bëggoon ko leeral mbokk taalibe yi.
Waaw, laaj nga lu am solo jëm si jëmm ju tedd ji di Muhammadul Mahdiyu al Yaqin. Borom barab bi dafa waxoon ni jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, doyatul ma jëf ngeen gis, doyatul ñu bind bàyyi fi. Waaw, bu ne ñu bind bàyyi fi nag, du caageen dafa yor xalima di bind, ndax ku tedd ki ummi la. Di fàttali ki mboolem ñi ñuy seetaan, waxoon na ni wa inni aati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya. Kon penku la bàyyi ko, daal di ñëw sow jant, waaye nag bi isnillahi taala, si ndigal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, si la xamale ni li sëriñ bi ni illa ya xaadalaahu maanaam yekku ni wala yekkunu abadan li mumkini. Te sëriñ bi wax ko si xaside gi ñu wax jaawartu. Borom barab bi laaj na ni kan ngeen defe ni moom lay wax, ñëpp ni tekk sa jataay ba, mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax. Kon nekk na lu rëy, nekk na lu màgg ci yoonu murit, nekk na loo xam ni yoonu murit lu mel mosu koo gis. Wax na ni kenn mus sa àtte jamono ci mboolem ñi àtte jamono, Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nekk sa biir.
Nee na sëriñ bi moo mos a am loolu, mooy Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ba waxaat ni jëmmam ju tedd ji moom la sama borom wammatal Abdul Xadim. Jëmmam ju tedd ji nag nee na mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni ñëw na ba dugg si millatu Ibrahim si 1893 ak mboolem alamaat yi nga xam ni yëpp andi na ko, muy ay mandarga yoo xam ni mooy mandarga Muhammadu Rasulullahi xaqan, di mandarga Muhammadul Mahdi xaqan, nga xam ni mboolem ulama yi yëpp di borom xam-xam yi juboo nañ si mandarga yooyu. Bi mu ñëwee mboolem mandarga yooyu yëpp dafa fees, dafa feeñ ci moom. Te ba mu feeñee ci moom yamu si, dafa fes. Waaw, incha Allah dinañ ci dugg sànq si kanam. Waaye si 1924 si la njëkk a jébbal Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall, am mbind. 1924 boobu sëriñ bi demagul. Muy xasida goo xam ni moo ubbi téere bu tedd bi di Fulkul Mashxuun, bu tuddee ko fal yatub ala kulli abdin. Kon buntu tuub la njëkk a ubbi, ndax bi nga xamee ni dafa jëmmanteeg boromam, bi ko saa boromam laaj ni ko bu ma la laajee, bi ma la yemalee saw jant, ana lan nga loo njëkk a wax mbindeef yi? Muy dama leen nañ tuub jëm si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mooy sababu xasida gii nga xam ne moom la njëkk a génne, muy fal yatub ala kulli abdin si 1924. Bi nga xamee nag jébbal na ko Cheikh Ibra, ba Cheikh Ibra jàng ko, wax ji rëy lool. Si la Cheikh Ibra wax ni ko wax ji rëy na te sëñ Bamba sama sang ba war koo teg bët. Si la Cheikh Ibra daal di gasluwaat ni léegi nañ suul xasida gi. Biñ suulee xasida gi si la balaa wàcc, faat lu bëri lam faat dem ba buur nopp Cheikh Ibra. Cheikh Ibra woo la war ko ne ko Abdullahi, li nga suul lu mu? Nee nañ mu tontu ko ne ko waa mag de kenn du ko wax la ba noppi di ko suul loo. Mu ne ko nañ ci sotti ndox, ñu daal ci sotti ndox, balaa bi wàcc. Cheikh Ibra ne ko muñal, sëñ Bamba dese na ko 3 at. Kon lépp programme la boo xam mi ngi dox si biir te àdduna xamuñu, ndax diggante 24 ak 27 defe naa 3 at fa dox. Waaw, xasida gi nag fal yatub ala kulli abdin moom la ko tuddee, wax si ni fa kullu man haraba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi. Képp koo xam ne daw nga ma, war nga ma ginnaaw ngir bëgg nga xam ne bëgg naa ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, nee na yow de muñ naa la, muñ naa li fi yow ba faw te dëgërlu na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Li am ne naka man nag maa niltu xayra tasliman, waaye nag falaa nafxali bi xayril islaam yi. Waaw, li mu bëggal ñëpp mooy ñu nangul ko, ndax nangul ko si la suñu jàmm àdduna ak alaxira nekk. Waaye nag nee na moom dara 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 du ko jariñ lu dul lislaam, lislaam mi nga xam ni moo tax ñu wàcce ko. Mu wax ni yekkoonu man laysa lahu tawbatu, ki nga xam ne nekk na si kaw suuf te ñeelu ko ak tuub, yakkun lahul xusraanu wal kurubatu, kooku de dina nekk ci moom maanaam ak perte, dina daje tamit ay njàqare si nekk gi nga xam nekk na ko ci kaw suuf, waaye nag du tuub jëm si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu teg ci ne wa tawbatu man laysa lahu maxna, waaye tuubu waaja nga xam ne sax na di tuub saa su nekk waaye jubluwuma. Muhammadu Abdullahi al Yaqi nee na fa tawbatuhu, tuubam googu moom kooku de naddaamatu wal xusraanu, du ko jural lenn lu dul ak rëccu ak perte. Ki nga xam ne saa su nekk mi ngi tuub waaye jubluwu ko, nee na tuubu waa jooju de du ko jariñ lenn lu dul ak rëccu ak perte.
Wa kullu man mangana fi tawbati, képp koo xam ne taqoon na ak man, ànd na ak man te sax si ak tuub, fa xismatuhu mubasharatun bi rabbi, sa cër si Yàlla maanaam lu direct la, dara du si dox. Loolu nag su boobaa dañ ko am bi barakati ci kat ci barke ki nga xam ni xaa idina, xaa idina ki nga xam ne moom a wammat, dañ ko wammat mu bàyyi ko ijaas ñëw saw jant. Xaamidina ki nga xam ni sant na ko, gërëm na ko, tagg na ko, lil xudaa jëm si ak njub. Waaye lépp nag ilaa xaalixinaa, mu dellawaat ko ki ko sàkk, rabbinaa mooy boromam. Nee na boromam boobu nag afina jàmmal na ko, xaafiruna jéggal na ko, xaabiluna nangul na ko, wa kullu man taxalaxa turan bina, ak képp koo xam ne taxoon na ak moom. Waaye mu teg si ni amaanu man te yaqana bina naafixatun, mucc na, mucc na ki nga xam ni wóolu na li fi man. Nee na kooku borom njëriñ lay doon. Waaye nag xusraanu man perte na, xusraanu man kafara bina, ki nga xam ne wedd na li fi man perte na, xaadiratun perte gu teew. Kon wóolu li fi moom moo gën di weddi li fi moom. Amaana man tayaqana bina naafixatun, waaye xusraana man kafara bina xaadiratun. Amartukum subla rashadi, maa ngi leen digal nag, digal naa leen nag yoon woo xam dafa jub xocc. Taabi waa na ngeen ko topp, wa fiya loxol xaafiyatu, topp ngeen topp loolu si la maanaam seen jàmm àdduna ak alaxira si la nekk. Su ko defee ki ko topp, yaxfir lahu jaahirata bil waasixati, dina ko ñeel ak njëggal, njëggal gu fës waaye njëggal gu yaatu. Waaye du si yam tamit, dina am tam jënnaatu àjjanaam ja moom aaliyatun, lu yaatu lay doon waaye lu teew lay doon. Kaman lahu rashadul mustaqimi bi rahmatil xaaliqi al azimi. Waaw, ni mu ñëwee ki nga xam ne mi ngi si njubub al mustaqim di Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, si yërmande ki nga xam ne xaalixinal mooy ki ko bind, alxazimi mooy aji màgg ji di Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lillaahil, kon lépp daf ko da ko delluwaat boromam. Lillaahil mulku, kon nguur yépp ñeel na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wal xisaamu akuk màgg, nee na boromam ñeel na ko ak nguur akuk màgg. Moytul abdi bil karami, boromam boobu nga xam ni moo peeg jaamam bii di jëmmam ji, moo ko peeg si ak tedd nga. Waaye mu dénkaane ni abatum rabbana wal baari, na ngeen jaamu sama boroom di seen boroom, wal baari ki nga xam ni mooy aji sàkk ji. Li annahu naka moom Yàlla de yumiitu wa yuxyi, mooy rey te mooy dundale. Bi xubóorikum si seen bàmmeel yi, yafalu ma yashaawu, lu ko soob dong lay jëfee si seen biir bàmmeel yi. Li mulkihi, nguuram gi nga xam tam ñeel na ko, yafalu ma yashaawu, lu ko soob lay jëfee. Kon da awtukum ayyuhal baraaya, woo naa mboolem mbindeef yëpp, borom barab bi nee na woo naa ñëpp, lillahi wa rasuli fil baraaya, ngir jëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ndawam li di jëmmam ji, fil baraaya nga xam ne mi ngi si biir mbindeef yi. Kon nekk na lu am solo. Da awtukum ayyuhal baraaya lillahi wa rasuli fil baraaya, bàyyi mu jeexale ko nag ni katabtuhu minal hijri yi wamsa shin. Kon bind nañu lii, nee na bind na lii, kon moom bind na lii si gàddaay wamsa shin, mooy bi sëriñ bi ñibbee Touba si 1927. Lu tax nag mu bind lu ko? Liman bihi, mu ñeel ki nga xam ne si xasida gi tuhibbul haadi nafsi, bëgg na jubal boppam. Kon lii la jébbal Cheikh Ibra si 1924 ak li ko Cheikh Ibra wax. Biñ demee bi sëriñ bi ñibbi Touba 1927, Cheikh Ibra si boppam moo ko soññaat, moo ko soññ ne ko Abdullahi waxal, wax jot na. Kon si la fulkul mashxoon tàmbali di génn, mu nekk téere boo xam tamit Seydina Jibrilu alayhi salaatu wasalaam moo ko indi, comme ni mu indi woon alxuraan noonu la ko indee, te nekkul tamit si benn jataay, ay jataay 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 la.
Te nañu xam ni ñëw dikkal na ko mooy day ñàkk tooy xepp. Su ko dikkalee day ñàkk tooy xepp, dafay soppeeku. Ndax wax ji diis ji. Su boobaa na nga xam ña nga xam ne ñi ngi bind bu noppee ñoom la koy digtal, def ko nag ay suwar, ay suwar la ko def, maanaam ay saar. Ñi nga xam ne jotuñoo gis fulkul masxoon jàpp ni dafa def alxuraanu boppam ndax suwar yooyu ñu gis. Te fekk lam wax ni zalikal kitaabu huwa kaamilun mutakamilun min rabbil alamin, téere ngi boo xam ni lu mat la te matale, waaye bàyyi ko si Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Ba mu fa bàyyi ko nag ilaa Muhammad rasulillahi mahdi yi, wàcc nag si jëmmam ji nga xam ne moo di Muhammad rasulillahi di al mahdi yi lil alamin nag, nee na ñeel mboolem mbindeef yëpp. Kon lañ say jàngee mooy fulkul masxoon ngir àdduna bépp la, ndax dañ koy yónni si ñëpp. Kon li waxam ji nga xam ne dafa bàyyi ko si Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala wàcc si jëmmam ji, nee na dafa ñeel mbooleem àdduna bépp, muy nit ak jinne ak malayka, képp ku Yàlla bind rek, maanaam wax ji jëm na si yow. Amaa nag bi nga xamee ne dugg na si mandarga yi nga xam ni moo di Muhammadul Mahdi jaxran, dafa indi wax ulama yi, borom xam-xam yi, ñoom seen wàllu bopp. Waxum xaalu waxoon nañ ni inna ulama al huruf yi, ñun de ñooy ulama yi nga xam ne dañoo màcc si araf, waaye ñun de wa nara alaamata Muhammad rasulillahi mahdi fi kitaabina. Ñun ulama yi gis nañu mandarga yi Muhammad rasulillahi mahdi si suñu téere, te ja xam nañu nag wa ana balax naa waxtu Muhammadun rasulillahi mahdi yi, maanaam tabbi nañu dëgg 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 nag si waxtoo, ndax kooku de nañ koy mën a xamee li annahu min ash-sharqi ila al harbi, day bàyyi ko penk ñëw sow. Muhammadu Abdullahi al Yaqin penku la bàyyi ko ñëw sow. Moo tax ñu ni li annahu min ash-sharqi ila al harbi. La sa topp wa huwa lam tuqaddim xutwatahu bi xëytil baqari. Boroomam digaloon na ko ni ko bu fekkee yaa ngi jóge Ijaas di ñëw, sa tànk bu mu laal nefaru nag. Bokk na ba tey si mandarga yi, ulama yi nee nañu wa huwa laysa abyadu, du doon ko weex, wala huwa aswadu, du doon tamit ku ñuul. Waxaat nañu tamit wa jismuhu mutasaawiyatun fil xiyaami, du doon ko gudd lool, du doon ko njool lool, dafay doon digg bi nit, waaye bind bi benn lay doon. Waaye wax nañ tamit ni
lu ko neex mel.
Wala hoo, waaw, lay soppeeku wala hoo.
Màkka li tax ñu tuddee ko njool Màkka.
Waaw.
Mbooloo mu dugg sut leen.
Waaw, noonu la demee.
Melokaanu fixe.
Waaw, maanaam kenn mënu koo wutal ab dayo.
Voilà.
Waaw, nu ko neex sa borom, ni ko sa borom bindee. Bu ko neexee mu njool, bu ko neexee mu diggu doomu, bu ko neexee mu gàtt. Loolu lépp bokk na si ay mandargaam moom Muhammad Rasulullahi. Waaye ulama yi wax tamit wala hoo ñeel na ko fil wajhi maxlumatun, maanaam si xar kanam gi am na si ay mandarga yoo xam ne lu dul si jëmmam ji moom dong nga koy gis, doo ko gis feneen. Waxaat nañ tamit ñoom ulama yi wala laysa lahu walidayni fi baladina, duñu gis tamit ay waajuram si suñ dëkk yi. Tey ji kenn gisul ay waajuram, kenn gisul ay mbokkam. Waxaat nañ tamit ni kooku wala huwa kaana kashira laxbaaba fii ma zahara, bu demee ba feeñ du bëri ay soppe. Kazalika noonu la demee si jëmmam ji. Wax nañ ba tey ñoom ulama yi ni wa huwa ismu abihi awali, turu waajuram wu góor si yoonam wu njëkk, huwa ismuhu mooy doon turam. Waajuram wu góor nu mu tuddoon? Abdullahi. Borom barab bi nee na sama tur mooy Abdullahi. Wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat. Waxaat tamit ni wa ama rasulullahi ismu xaqiqatihi huwa Abdullahi. Waaw, teg ci nag ne wa inni Abdullahi xultu li jamihi ahli dunya innal mahdi jahran. Kon day dëggal ismu abihi awali huwa ismuhu, muy turam di Abdullahi. Waaye nag wa ismu ummihi awali, turu waajuram wu jigéen si yoonu wu njëkk, huwa ismu shaani, mooy doon turu waajuram wu jigéen si yoonu ñaareelam.
Wa fi waxti da'awtuhu, waxtu wi nga xam ne mi ngi koy woote, nee na su boobaa lañuy mën a xamee ni waxtu wi ñëw na, kaana alaamatan mubayyinatan fi samaa yi. Waaw, dina am ay mandarga yu fës yoo xam ne day feeñ asamaan. Su boobaa la nga xam ne kon jëmm ji tedd di Muhammadu Rasulullah wàcc si waat na si turu Muhammadul Mahdi. Nañ ko mën a xamee tamit, wa huwa man iza arada da'awtuhu, ba mu taxawee nag ba war a woo mboolem mbindeef yëpp, lan la sama borom def? Fa rajjaxa laahu kayda kulla man lam yuhibbuhu. Mboolem pexe yi nga xam ni yëpp doon wala gàllankoor woote boobu, sama borom dëpp na pexe yooyu si képp koo xam ne bëggoo ko. Ba nga xamee ne woote na ñu gàntal, nee na nag si la sama borom indil leen wa huwa aatikum al atmu wal juu wa alama zamani. Si la mettil jamono, loolu ñuy wax rafle, loolu ñuy wax mar, loolu ñuy wax xiif ak ràmm, lépp si la dugg si. Lu tax nee na mu dugg si? Li ibaa'ikum, ngir bañ gi nga xam ni bañ nañ ko. Waaye nag si jamono boobu sa borom wa huwa xafiisahu laahu, Yàlla aar na ko, Yàlla peeg na ko xifzan xasanan, per, maanaam per gu rafet, min jammihi kayjil fasadi, si mboolem pexe yi bon yépp. Yaa xam nag ka nasaara, mu bàyyi ko ci nasaraan yi, wa salatinihim, wala muy buuru ceddo yi, wa kullu man kafara bi, wala képp koo xam ne weddi nga la fa moom, aw abani, wala moom nga bañ ko, wa huwa yuxrijuka mina nasaara wa salatinihum bi xayri kabdi. Mooy ki nga xam tamit nag wa xattalal ulamaa, mooy rendi ulamaa yi, li kufrihim kashiran bi ridwaanillaahi, si seen weddi, seen weddi gu takku ga si ngërëmal Yàlla. Si la wax ne kon li anna Muhammadin al Mahdi, kooku ñuy wax Muhammadin al Mahdi de, nazalahu laahu, kon sa borom moo ko wàccee, nazalahu laahu minhu li yaxtadiya ibadullahi. Gis nga kon mission baa ngi nii, dañ ko wàccee ngir mu war a jubal mboolem mbindeef yépp. Kon jëmm jaa ngi nii si fulkul masxoon. Yaa ayyuha ulama al urufi, yéen ñi nga xam da ngeen a màcc si wàllu araf, fax la moo na ngeen xam ni anni Muhammadin al Mahdi. Kon wax na boppam, sëriñ bi dëggal ko si bépp fànn, ndax lépp loo xam ne lënt na, lu lënt si àdduna, wala lu lënt si mbindeef yi, wala lu lënt si Yàlla, sëriñ bi moo am mission, moo am darajay leeral ko. Waaw, moo tax jël na xalimaam, boo demee si Muqaddamatul Amda: allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya shakuru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Mahdi. Moom la borom barab bi indi fi. Fax la moo anni Muhammadin al Mahdi. Boo demee si Muqaddamatul Amda, sëriñ bi tamit Muhammadin al Mahdi la indi. Al musallim al mashkur wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan yaxbiduhu fiha xayruhu abadan. Kon li ulama yi indi, sëriñ bi dëggalaat ko si laysal birru iza ata ruuxul ilahi al baxda ka naslihi al mahdi yaxfu rushda. Waaye mu indiwaat ko ba tey si jaamiul asraari wal anwaar fi salaati ala nabiyil Muxtaar: allahuma salli wa sallim ala man huwa rahmatul muxdaat, wa salli wa sallim ala al mahdi al muhtadi al haadi al hudaat. Waaye mu indiwaat ko ba tey si Taysirul Muasirul Maamul: salli ala al mahdi al huda muniiri wa salliman ala siraaji nuur. Mu indiwaat ko ba tey si Jaalibatul Maraqib: salli bi taslimika yaa xawiyu ala lazi sumatuhu mahdiyu. Mu indiwaat ko ba tey si xasida gu ñuy wax Mafatihul Bichri Kubra: wa salli yaa haadi salaatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi. Sëñ Tuubaa wax sayyidina al muxtaara zil makkaana zil hisdi zil fadli wa sun makkaana. Si la sëriñ bi wax tamit ni wansur biyal islaama wal mahdiya. Kon Yàlla na nga dëgërloo fi man, na nga dimbale ko fi man lislaam ak Muhammadu Rasulullah. Kon mboolem li ulama yi wax yëpp, sëriñ bi dëggal na ko si Xasaayidul Kiram, xamal ni ko doonoon Muhammadu Rasulullahi moo del siwaat doon Muhammadu al-Mahdi. Li borom barab bi wax tam ni inna Muhammadan Rasulullahi fi tariqi awali lahu millatu Ibrahim. Kon ni mu ko laayalee, yoonam mu njëkk ñeeloon na ko millatu Ibrahim, na ko Alquran indi woon: ittabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin.
Waaye te mu waxaa nag wa fi tariixi shaani, naka yoonu ñaareelam bi la maxa Ibrahima boo Muhammadu Rasulullahi. Kon àndaat na moom ak Seydina Ibrahim ñu dikkaat ci yoonu ñaareelam bi. Mu waxaat tamit ni wallahu alama dunya in balaxa waxta Muhammadul Mahdi jaxran, nañu xamee ni moom wàcc na mooy la tanazala Cheikhu Ahmadou Bamba, la tanazala Cheikhu Ahmadou Bamba li kay yaxlamu dunya nuzulu Muhammadul Mahdi. Kon sëriñ bi ak dikkam, sëriñ bee ko annoncé. Xaala Bamba anna Muhammadul Mahdi huwa Abdullahi waxidun wa xayruhu zakka abdun li Muhammadu Rasulullahi wa huwa Muhammadul Mahdi maxna wa huwa kaana fi jaybi, maanaam mi ngi sama biir. Waaw, si la ko tedd ke nag. Kon wa haza kafa fi xawli Bamba. Kon wax ji war na leen doy sëkk si firnde, si seere, si ak dëggal li nga xam ne wax sëriñ bi la, moom mu indi ko di dëggal ni jëmmam ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bu fekkoon woon li ma leen wax du dëgg, ki ko wax di ngeen gis merum Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dina wàcc si moom jëxra.
Macha Allah.
Kon lañu waxoon ni wax naa ngeen dégg, ma jàpp ni doyul, ma jëf ngeen gis, ma jàpp ni doyul, ñu bind bàyyi fi. Bu ne ñu bind bàyyi fi, du càggeen dafa jël xalima di bind. Lii dañ ko wax yu bàyyi ko ci boromam subhanahu wa taala, wàcc ci jëmmam ji njeel mboolem mbindeef yépp. Kon incha Allah lii bunt la boo xam ne tàmbal nañ ko tey ci Yakhine TV. Fas nañ ko yéene di leen ci labiré. Ay bunti bunt la, ay sowari sowar la, waaye nag nekk na loo xam ne tamit njariñ képp la làmboo, ndax la mu wax ni képp koo xam ne soxla nga ngërëmal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, na nga ñëw fi ñun. Ku bëgg loolu ñuy wax saxanta ca daaree ni di taxe àdduna ak alaxira, na nga ñëw fi ñun. Naka ñun de li am ni Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak fi yaddi fadlu daaree ni.
Macha Allah.
Ko sama Borom de teg na suñu loxo loolu ñuy wax ngëneelu àdduna ak alaxira.
Macha Allah.
Waaye teg na suñu loxo tamit mbooleem ngëneel yëpp, walaahu yuqtiini jamial fadaili. Waxaat tamit ni li anna jamiul xayraati la maana jamiul xayraati dunya, mboolem yiw àdduna yëpp ànd nañu ak moom. Fa wajadda imaana wal islaama wal ixsaana fi yaddi maahan ila rabbi. Bokk na si liimaan, lislaam, lixsaan, muy tawhid, fiq ak tasawuf, ne lépp mi ngi sama loxo, ma ànd ak ñoom jëm si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu seen Mor, si kàddu yi leeral yi nga wane si fulku masxoon bi Muhammadu Rasulillahi Abdullah Yaqin al Mahdiw njëkk wane bi ginnaaw bi mu ko jëlee teg ko si loxoy Cheikh Ibrahima Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridine. Nag dañuy leeral rek si tàmbali, waaye yëf yi du yem fii, ndax saa su ne incha Allah dinañ indi ay leeral si fulku bi, ndax li des yëpp dafa yaatu, macha Allah, duñ ko mën a tënk si benn émission. Kon dañuy ñaanal rek suñu baay bi, seen baay laay seen nekk koo xam ni wax dëgg Yàlla day magu murit, bëgg Sëñ Tuubaa lool ak borom barab bi Muhammadu Rasulullah Abdullah Yaqin, ñu koy fekk si jotaay bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Kon nag di profito, ñu ngi si weeru rajab, amoon yéegle yoo xam ni fee sa Mauritanie, bis bi tombeek mardi le 28 incha Allahu rabbi janvier 2025, soxna Umu Xayri Dieye ak soxna Binta Gueye nekk fee sa Nouakchott ñooy fas yéenee màggalu Kazu Rajab bi, di ko rendre hommage Serigne Fallou Mbacké, ndax ay soppe Serigne Fallou lañu. Bu ñu màggalee le 27 si altine bi, sa ëllëg sa incha Allahu rabbi dinañ ko fa def. En face nag fi ñu koy defee Nouakchott la, en face hôtel Ikram fee sa Nouakchott. Foofu la ñuy yaatalee xaside yi. Waa diwaanu xaside nekk sa Mauritanie, ñu ngi si woo ñëpp, ak tamit di si jiital Serigne Sidi Mbacké Gànnaar, moom mu représenté xalif général des Mourides fee sa Nouakchott, di nekk suñu wóllëre. Tamit di si lancé waale tamit beneen appel le 23 février fee sa Masalikul Jinaan, incha Allahu rabbi, waa kuréelu Sarsara si njiitu Serigne Sidi Mbacké Gànnaar, ndigalu Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Murit ñu bëgg a def journée de lancement pour préparer màggalu Sarsara bi. Ren nag màggal gi ñu ngi ko tuddee Serigne Bassirou Mbacké Khadim Rasoul, di waajuru xalif général des Mourides, muy Serigne Mountakha Bassirou. Kon nag journée de lancement bi fee si CICES la, incha Allah journée bi yëpp fa lañ koy defee. Bu seen i jàppee tamit bis bi war a ni jàpp bisub Sarsara, comme at bu jot kun Yakhine TV dinay faral di dem Mauritanie di fa wane li liggéeyam sa at bu jot, di ko ñaanal képp koo xam ne rek am nga yéene dem fa rek. Ñi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim Yàlla mottali suñu yéene. Beneen bi tamit waa France fee sa Paris, seen Abdou Khadir Mbaye nekk suñu mag, day woote foofu ak kuréelu bëgg seen fàllu yëpp, seen soin bu mu seen fàllu, ñi ngi koy moom war ko yaatal màggalu ko si rajab bi fee sa Paris, incha Allahu rabbi. Ñi ngi ñaan képp ku nekk France fee sa Paris, incha Allah bëgg nañu képp koo xam ne bëgg nga màggal bisu seen fàllu bi di Kazu Rajab bi, incha Allahu rabbi boo demee fee sa France si organisation bi, mbokk taalibe yi, kuréelu xaside yi, waa Belgique ñëpp dinañ ñëw. Kon nag dañuy annoncé loolu, di ko ñaanal nag képp koo xam ne bëgg nga fa teew rek, boo nekkee bitim réew, incha Allahu rabbi fee sa France boo fa teeweele di nga màggal guddi gi di Kazu Rajab, bisub sëñ Fàllu bi, macha Allah. Kon nag sëñ Mor, xam naa dañuy tàggatoo rek, di ñaan Yàlla si barke Cheikhul Khadim, émission bi ñu dëgmal di leeral lépp loo xam ne rek Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine Al Mahdiou bàyyi na ko fi, nit ñi mën see jariñu. Fii si Yakhine TV la ñuy fexe mu gën a yaatu. Xam naa sa bàyyi sunu bàyyi kii seen moom tamit dinañ fexe bàyyi la ñu def benn émission boo xam ni man ak moom la, ñu gën a yaatal liggéey bi, ndax dama koy gis si barab bi. Dinañ ko jàpp xam naa si fan yi néew, incha Allahu rabbi. Xam naa looy tëjee kii rek, tàggatoo yi rek si barke Cheikhul Khadim.
Sant bu baax rek, ndax li fekk na lu am solo, ndax fi àdduna toll si lëndamaay, si wàllu crise, si bépp fànn, mbiru ku tedd ki dafa jot sëkk nag. Mboolem àdduna, rawatina lislaam fii ci saw jant ak yoonu murit, ñoom ñëpp ñu mën koo xam, ndax ne dafa ñëw ngir gindi ñëpp, ngir bañ kenn dem sawara. Moom moo tax mu wàcc. Loolu day dugg nag si yërmande yi nga xam moom la làmboo. Sa borom wax na ko: wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Kon yërmande jooju rek moom moo indi lii lépp ngir bëgg ñëpp bis penc ñu mucc si mbugal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, te la mu wax ni nag nekk naa jëmm joo xam ni yërmande laa si mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dund, waaye yërmande laa si mbooleem ñoo xam ne ñu ngi barsàq.
Macha Allah.
Waaw, di siyaar nag suñu bàyyi di suñu kilifa sëriñ Baylaay Seen, di tey xalifa sëñ Daawdu Seen, bokk si sahabatul kiram radiyallahu anhum te di baqiya. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax si ñëw gi nga xam ne dugg si na si émission bi. Incha Allah Yakhine TV dina jàpp bis boo xam ne dina am spécial, bu ko defee mu indi ndollent lu am solo jëm si jëmm ju tedd ji ba ñëpp gën see mën a jariñu.
Incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, macha Allah. Kon seen Mor, comme ni nga ko waxee rek, foofu la ñuy tàggatoo, di ñaanal képp ko xam ne rek yaa ngi teewlu Yakhine TV, ngay fexe di abonné, di partager, liggéey bi di gën a yaatu ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp mucc si jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi Abdoulaye Yakhine, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.